Yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Salaamaaleykum cher internet Sénégal 7 yi ñu safoo di ñu seetaan ak fépp fu am na nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom def jàmm ci àdduna bi yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ñu ñëwaat ci seen émission Jaljali, ñu koy amal chaque mardi ak samedi, ma ciy ànd ak sama ñaari grande sœur yi nga xamante ni kenn du ñoom, nee naa la ñoo bokk ndey ak baay, muy Ami Collé Mbaye mu baax mi ak Daba mi nga xamante ni macha Allah dafa gën loolu. Dama leen di bàyyi ñu daal di nuyoo. Ami Collé, nuyu naa la.
Si sama rakk ji ngeen yaakaar digguñu ko mariage mu di ñu ko nëbb, mais fii réew mi toll poñe nga ko de.
Téye ko ci diggu loxoom.
Bii passé rouge.
Da ko téye.
Tey mu def rose.
Ah, tey sama magam
def rose am.
Rose bu ñor ci ndayam.
Tey sama mag bu baax ma ñëw rek mu yëkkati ne ma am, demal nga sol.
Macha Allah, c'est très joli.
ñu bokk ndey ak baay, madame Sall.
Mbokk loolu lay jariñ.
Maam say borom Maroc, borom HLM.
Macha Allah.
Sama seex, sama lépp, yaay Mouhamed.
Macha Allah. Macha Allah.
Kooku bëggul dara lu ma metti ci barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan, ndeysaan, c'est très joli.
Billaahi, dama naan ko ñu ma bokkal ndey ak baay ñëpp, yaa ma ci gën a bëgg. Chaque jour ma wax ko.
Ndeysaan.
Su ma dara métti da nga gis mu commencé di lox wala muy jooy wala dara.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal fanam, dem ci ëllëg ko États-Unis.
Ndeysaan, Amin, amin.
Ko kenn du moom ci man. Ba ma nekkee xale ba ni ma màggee, mu ne la may defal.
Macha Allah. Ndeysaan, defal na la ba mu baax, waaye sama yaay daal ñuy feelu ci wet gi def bu la Sama yaay dama ko bëgg.
Bu laa bu baax moo ma jox ma. Dafa riche.
Bu la bu ñor ci ndayam.
Nee na bu la bu ñor ci ndayam.
Chéri Mouhamed.
Chéri Mouhamed mii. Waaw kay, nii lay demee saa su nekk rek seen bile émission Jaljali, anglais tubaab bee ko liggéey. Ah, liñ naan wan ma sa beeco juutu naa la wangee. Ay waay, ay waay, ay waay, Ramatulaay na mën nañ ko.
Bilaay bilaay, tànn Dañ koy invité.
Ramatulaay. Ramatulaay, il faut nga ñëwaat ñu invité la parce que mënu cee ñàkk.
Dañ koy invité.
Ay ci di nuyu sénégalais yëpp nag, di nuyu waa Touba, waaye su ma demee Touba sama xel dem ci ki nga xamante moom mooy Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou, sama sëriñ boobu Mbacke Balla, ziar naa la bu baax. Sëñ Naar, sëñ Naar Dieng, sama xarit moom tam duma ko fàtte benn yoon. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye di nuyu nag koo xamante ne nii sama xarit la, bëgg ma lool, Adama Sarr, borom États-Unis, borom Atlanta, yaay seex boobu ne naa ko ñaareel xaritu jëkkëram, baax ci man torop, nekk nit ku baax, nekk nit ku am sutura nag, macha Allah, nekk nit koo xamante ne nii nee naa ko bokk nga ci doomu aadama yoo xamante ni tey ku am xol bu naqari bu la woowee xolam day giif, ndax am na sutura, baax na, dal na, tey na, am yéene nag sama jëmm ji lool nag. Adama Sarr, man sa xarit Ami Collé mënuma laa fay, dama lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi maa ki yow, borom Atlanta. Ah, yaayu seex boobu nga xam ne kenn du moom, yaayam bëgg ma lool nag. Moom Adama bëgguma, yaayam moo ma bëgg. Yaayam ji ko su ko jur kooku ma bëgg. Mu nekk xale bu teral ndayam nag, xale boo xamante naa ko demoo Atlanta rek di wër di përier wala ngay ay da nga faa dem toog daan sa doole di liggéey, yor fa salon bu mag, macha Allah. Adama, sama émission tey yaa ko moom. Déedéet, du fuutu fuutu, faatu faatu la.
Faatu faatu la.
Fuutu fuutu dafa am, faatu faatu am, waaye xale bu takkoo wuti jom, faatu faatu la.
Dégg loolu.
Waa kay.
Mais li nga sa rafet na trop, macha Allah.
Kon waa Couture Kër Sëñ Fallou fi jaar rek. Tey nag ma daal di dem bàkk ki nga xamante moom tamit daado, sama xarit boobu, sama gambien boobu, lépp lu ma sol tey moom la. Fa tubarfakala, macha Allah, Yàlla daf maa booleeg sama ay nit ñu baax, yéene ma lool nag.
Moo tax da nga war a wax.
Waaw, yéene ma lool, te nag ku la defal lu baax ci àdduna fii réew mi toll da nga koy wax. Xadi Ndooy, Ndooy maale, madame Ndooy Fall Jaga yaaram, sama rakk jooju, borom campement ngi xo doom nday ay chou. Du ma toog ci télé mukk di la fàtte ndax sama rakk nga. Dafa am foo xam da nga fa jaar ak man, te damaa nekk nit koo xam du ma fàtte mukk ci àdduna. Mu nekk sama rakk, nekk sama xarit. Nuyu naa ñëpp, samay rakk, waa sama waa kër yaay, sama waa kër papa, samay rakk yi nga xam ne ñoo bokk benn deret, ñoom xam nañ, man xam nañu, Yàlla xam na. Sama fans yi, tout le monde, nuyu naa ñëpp, bàyyuma kenn. Nuyu naa tamit waa télé bi, parce que buñ fi toogee nañ war di nuyu Abdou.
Abdou.
Suñu frère.
Dëgg la.
Daal doomu ndayam feggoo ko ci wet ga.
Bijou.
Bijou.
Ak Yaas tamit.
Ak Yaas.
Yaas mu baax mi temps Yaas laa jël.
Mi ngi noonu, monsieur Mbuub duñ ko fàtte benn yoon. Maxu, tout le monde, madame Ndiaye, monsieur Ndiaye, nuyu nañ ñëpp.
Bàyyiwuñu kenn.
Waaw.
Ndaxte nag dañoo aisé, may ñu jàmm, may ñu salaam, dañuy kaf ak ñun, di reetaan ak ñun.
Moom dafa neex loolu.
Te fii équipe bi, dama naan équipe bi famille lañu. Te loolu rek moo ci am solo.
Billahi billaahi,
Nuyu naa ñëpp, bàyyuma kenn. Yal na seen jàmm
Macha allah,
macha allah, loolu
yàgg ci barke yonent bi.
amin, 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 amin.
neex na trop Daba.
Bàjjen, dama ni
Sa bula dafa baax nag,
Torop.
waaw.
macha allah, nga am classe.
Tarkal.
Ami Collé, dama ni peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ca mbagg ya.
Nda jaatee ca mbagg ya.
Dëgg la.
Kon buñ toogee ci plateau bi war di nuyu madame Ndiaye ak monsieur Ndiaye, waaye nag duñ fàtte benn yoon ki nga xamante ne nii mooy monsieur Mboup.
Madame Ndiaye dafa baax. Monsieur Mbuub, monsieur Mbuub mu baax mi.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoog Bisu nag dama leen a jëlale, ndax bu ñu taaroo ba nit ñi mën ñoo seetaan ñoom la.
Ndeysaan, ñëpp naan ma dañoo rafet.
Dañuy jël xar mi rek yokk ci karaw.
Dëgg la, dañoo rafet ndax ñoom.
Waaw, tarkal la.
Abdou, yaa ngi may seen.
Waaw, waaye nag tey sama émission Ami Collé nag dama ko tuddee sama rakk ji Ndey Faatu Ngom, wax naa la ko léegi, ndax
Ndeysaan
Ndeysaan.
sama rakk jooju aw ma fayam.
ndeysaan,
Barki démb damaa woo téléphone ni ma Daba, kañ ngay liggéeyi?
Wax nga ko léegi.
Ma ne ko jeudi incha allah. Mu ne ma li ngay sol maa koy ñëw.
maa la koy jox kii moo baax.
Macha allah.
Te daa am jom rek Ngom, gore loolu moo tax mu defal ma lii,
Ndeysaan,
Ndeysaan.
waaye defaluma ko lu tax mu may defal lii. Mu nekk xale bu am jom, xale boo xamante ne dama koo naw, tubaarkàlla macha allah. Du ma tàyyi ci moom, du ma sonn ci moom. Jata mi ci kees, ngañ mi ci caajaay, dudu baddu maar, dudu isa jeey,
déggal loolu.
Macha allah.
ngañ Jaara mi ci ndàngaan, ci Yaasin mi ci am gaal.
Ndeysaan,
Yow tubaarkàlla xale bu baax nga, ba pare nag toog ci toogukaay bi, sëy ci sëyukaay bi, tubaarkàlla macha allah. Yow jeeg du la romb, keppaar gi ngay tëdd di féexloo, benn xale du fa taxawaan.
déggal loolu,
Tubaarkàlla sama rakk ji, nga am jom, am personnalité, am dignité.
macha allah.
Xam nga ni lii cuune munu ko, ku
Macha allah.
Déedéet, ku soxor du ko def.
soxor du ko def sama rakk ji.
Déedéet,
Waaye nag di nga xamante ne man ak yow la, nañ dem rek ba ci kanam. Yaayu suwaado, yaayu seex yi, waaye nag yaayu Papa Ngom, chéri Modou Kayre, yow damay dem ci yow ba mu neex, su may ñëw ci yow du ma am arrêt, waaye nag damay kàbbar wut si la.
dañ koy soble. Ndeysaan
Di nga xamante ne man ak yow ñoo ko digaale. Ami Collé, may nuyu ñi nga xamante ne ñoo
Macha allah.
ndeysaan,
tëdd ci hôpitaux yi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ndax fu ñu toog war leen di leen nuyu, di leen ziar, parce que wax dëgg Yàlla du ñu leen fàtte, ndax àdduna moo demee noonu.
Ndeysaan. Amin, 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 amin.
Bu ñuy nekkee ci bànneex, ñi ñu ngi nekk ci naqar.
Naqar, effectivement.
Waaye damay daal di ñaanal way dawla yi fa ñu tëdd, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge.
Amin.
Waaye nag damay nuyu ñi nga xamante ni nii ñooy waa Xelkom Berndeel, duma leen fàtte mukk.
déet,
Le 11 ak le 12 incha allah fee ca Xelkom. Ñun berndeel mooy suñu wàll ci Serigne Saliou. Ñu koy def nag ndax ku xam Serigne Saliou di nga tudd bernde, ku xam Serigne Saliou di nga tudd donga yi, borom Xelkom jaaga, borom jurut ak njàppandal, borom njoowaan geccaray xay ga nga xamante ne nu ma mel moom la, nu ma mel Serigne Saliou la, dama bàddil ñaagal ma, nu ma mel Serigne Saliou la.
macha allah, macha allah.
Ma koy nuyu, di nuyu waa Xelkom Berndeel, di préparer le 12 ak le 13 incha allah, xaw ma le 11 ak le 12 incha allah ci kattanu Yàlla, di invité waa télé bi yépp nag.
Incha allah.
Bëgguma leen fee bàyyi de, damaa bëgg ñu dem Xelkom incha allah ci kattanu Yàlla le
Dañuy dem
Dañuy dem incha allah.
11 ak le 12.
incha allah rabbi,
Xam naa ko gis Serigne Baba xol ba sedd na, sëñ Massamba, Serigne Massamba Gueye, yéen ñëpp
dañuy ñëw, dañuy ñëw. Man Ami Collé, xaar leen ñu
Incha allah,
ay dem waa
incha
incha allah.
Xelkom Berndeel.
allah rabbi, dañuy ñëw.
Waaw kay, émission baa ngi noonu ñu.
Nuyoo bi rafet na loolu, waaye faaw ñu def ko ndax li grande sœur wax léegi léegi, Sénégal 7 ñoo bokk ndey bokk baay, xamuñu lu ñu leen di def waa Régie, kon faaw ñu sant leen gërëm leen.
Wallaay
Ah Abdou, ma koy ñaanal Yàlla jabar ju baax, ju mool, ju nice,
Ju nice.
ñu saf
ju neex.
Ju saf.
Voilà, tey nag macha allah grande sœur, li ñu war a waxtaanee mooy goro yi nga xamante ne nii dañoo sonal seen goro yi ci kër yi, lakkal leen witt, may ñu leen jàmm.
foofu toj. Jéeg ji la jël seen goro yi.
Mooy jeeg ji la jël.
Moom la mooy goro yi di jël seen goro yi rek.
Mooy jeeg ji nga xamante ne nii, macha allah, yàkkamte nañu ba ñu takk leen. Liñ naan ku yoddu sa xët. Bu leen waay si di labat, mbaax rek la ñuy wone.
Waaw.
Ci kaw labat boobu dinañ jël loo xam ne seen alalu bopp la sax, ñu yóbbu ko pour seen goro pour mu apprécier leen. Waaye gis nga buñ nee yoote yooto yooto yoot ba farata Yàlla beeg sunnas Muhammad bi jub, alxayri gi jub, lépp luy nekk ci seen bopp ñu koy mbëbët rek mi ngi jëm ci fas yéene tàqale doom ja ak ndey ja.
Alxayri gi.
Ndeysaan,
Te ku ne xam na ni yaay dafa foor ci doom, dañ naan doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool.
da koy xool.
Te comme sama yaay ji Njaay Jaata Njaay, yal na suuf oyof ci kawam te ay yax seet ay yaxam sedd guy.
Amin
Te li may wax saa su nekk rek, sama yaay yal na ko Yàlla yërëm ni mu ñu yërëmee woon ñun.
Ndeysaan.
amin amin,
Amin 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 amin.
Dafa daan faral di wax ni doom neexul res la,
dëgg la.
Doggutu res.
daggitu res la. Mu ne doom dañ naan dafa neex mais neexul res la. Te ku jur doom ku nekk rek war nga xam ni sa doom bu góor boo ko juree, li ngay ñaan Yàlla mooy ëllëg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mu ju am jabar soxna su baax,
Ndeysaan,
Bay la ko.
soxna soo xamante ne ni da koy negg neggal.
ndeysaan,
Negg neggal sa goro dafa neex, ndax goro lu mu wex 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 ak lu mu tàng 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 tàng, benn jikko joo xool ci moom rek, boo geesoo xool ko ci sa waajur bu jigéen gis ko ci.
Wallaay.
dëgg la.
Goro nu mënti mel ci àdduna rek yaay la. Rawatina nag Yàlla nattoo la goro bu baax. Ndax ku ci mel ni mère Mati Sey, sama yaay jooju nekk ci Yëmbal, day faral di wax naan Cheikh de bés bu ko Yàlla mayee soxna, damaa bëgg soxna si di toog bañ a def dara.
Macha Allah.
Ma ne ko yaay lu tax loolu? Mu ne man sama goro bëgguma mu def dara, l'essentiel daal mooy na xees na rafet.
Ndeysaan.
Bu bëggee na toog ci digg lalam.
Ndeysaan.
Añam ak reeram ak ndékkeem ak lépp fa la koy fekk.
Ndeysaan.
Waaye boo dee goro bu baax nga te Yàlla nattoo la sa jabari doom bon, pexe moo mën a def ci àdduna du feeñ.
Dëgg la.
Lu baax loo mën def, lu baax la, lu bon la da koy suul, ndax lu suul lu bon dafa gaaw ci suul jëf ju baax. Benn bu baax mën nga ko def mu nekk fukk, benn bu bon yàq lépp. Ndax lu bon a mel noonu. Donc bu la Yàlla nattoo goro bu bon nag, boo xamante ne nii gis-gisam yépp mooy taqale la ak sa doom.
Wallaay.
Day metti ci biir xol.
Lool.
Day metti ci biir xol.
Torop torop.
Ndax kenn ñaanul Yàlla mukk am goro, ci li ma yaakaar, mu nekk goro bu bon.
Déedéet.
Ku nekk boo sañoon sa doom, ki ko Yàlla di booleel day nekk ku baax, nekk ku gën.
ku gën,
Ndax kër dafa xat.
Dëgg la.
Dommage que léegi sax ñu ci bari dañuy takk seeni soxna di yóbbu ci appartement, jël seen yaay ber. Te loolu yëpp peut-être société bi moo ko laaj fi mu toll.
Dëgg la.
Am ci goro yoo xamante ne nii dañuy préférer sax seeni jabari doom wuti feneen dëkk fa, pour ñoom ñu mën a nekk rek à l'aise.
Dëgg la.
Pour rien que pour bañ rek ñu ne goro ba dafa bon. Waaye bu demee ba ngeen mën a séparé wu, yow nga nekk ci sa appartement, xëy na moom mu nekk ci biir këram. Yow ku jigéen ki nga xamante ni yow lañ takk, nga doon doom.
Dëgg la.
Parce que dama ni sa yaay bi la jur sa léeg-léeg du sa yaay. Xam nga kan mooy sa yaay?
Sa goro.
Sa goro mooy sa yaay. War nga jékki-jékki ne bëreet chaque week-end nga ànd ak sa borom kër, jàpp say loxo doom, bu leen Yàlla may ak njaboot, bu leen ko Yàlla mayul, gàddul sa saak, def ci sa ñetti tàndarma, def ci sa ñetti suukar, def ci sa ñetti guro. Boo demee tuubal sa goro, sukk say oom raam, ne ko yaay xam naa tooñu ma la sax, waaye dama yeesal sama njébbal rek ci yow. Wàññiwul dara.
Wallaay wàññiwul Lool.
Day neexal kër rek. Ndax xëy na defoo ko sax loo koy jéggaloo. Waaye nit bu la bañee, am na yenn gestes yoo xam ne boo koy def sax bu yàggee da lay bëgg.
Wallaay dëgg la.
Rawatina nag koo xam ne bañu la. Ndax ku bëgg doom war a bëgg goro.
Dëgg la.
Mënoo jur sa doom mu nekk góor, Yàlla may ko soxna soo xamante tey moo koy toppatoo def ci moom li war. Yow goroom nga di ko bañ. Boo dee nit ku baax, waroo ko mën a bañ. Li ngay bëgg ci moom rek mooy lu ko bégal ak loo xam toujours da koy faire plaisir. Waaye nag bu dee xale ba moom dafa nekk pëli pëgg jeegu ñay, ne faax ni sama jëkkër maa ko moom.
Bëri na léegi de.
Fas naa ko.
Wallaay.
Def naa li war ci moom. Lu ma ko def, lu ma ko wax loolu lay def. Su ma ko ne joxal sa yaay dërëm, sa dërëm lay jox yaay.
Di ko ndamoo.
Di ko ndamoo, kooku mënta weesu bon. Yal nañu Yàlla musal ci jeeg bu bon.
Bon mënta weesu foofu.
Amiin, amiin, amiin Daba.
Waaw bàjjen, dañoo ñëw tey nag di waxtaan ci li nga xamante ni nii mooy jeegu puso. Mën naa ni mën naa ko tuddee rek jeegu puso. Jeegu lañ set.
Jéegu lam set.
Jeegu lañ set moom mooy ñëw sëy si ci kër gi, ndax fii nag émission Jaljali la. Ñun ñii fi toog dañoo ñëw pour jàngale. Kon nag jeeg ji damaa bëgg ñuy suivre émission Jaljali bu baax a baax a baax, ndax ku koy suivre soo bonoon di nga jéem a baax, boo dul woon def ay feem wala ay baax baax di nga koy commencer def, ndax nag ku nekk xam nga fa nga mëne. Damaa bëgg ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir néegu sëy dem sëy ji fekk fa seeni goro, bu ñu yeggee ci biir kër ga ñu jël seeni goro def ko seeni yaay. Ak jeeg bu xëyee ba def li mu war a def ba pare, nga la waay na ciy boole goroom, ndaxte dañ ni sëy goro ca la, rakku jëkkër ca la, jarbaatu jëkkër sax ci sëy bi la. Moo tax mu bëgg ñu koy neexal. Goro bu baax daa war a toog jël goroom, bopp goroom teg ko ci peggam, di ko raayal boppam, di ko teeñ, donte goroom dara nekkul ca bopp ba, waaye mu ko koy raayal di ko teeñ, ndax kat sa goro ba nga koy defal loolu la doon ñaan Yàlla. Am jabar, ay doomam bu góor takk jabar, jabar ji ñëw ci kër ga di la nax ak di la neexal, wala nga jëw jël say njëkk a def leen xarit, looy wuti ay xarit ci biti, waaye ñëw ci kër boo ñëwee nekk jeegu lañ set, jël say njëkk a def leen noonu, wala nga jël sab rakku jëkkër, Yàlla bu sa jëkkër moom kër ga nag, ngay xool kuy toog ci kër gi kuy génn kër gi.
Télé bi sax day commandé ko koy taal ko ko dul
Yaa ngi may dégg, ñëw ci kër gi daan ni jëkkër ji Yàlla bu sa wujju peccar go am liggéey nga iñaane ko ko, dem ci sa jëkkër ni ko maa ngi nii toog liggéeyu ma, sa rakk ji jëkk jabaram bëgg di dem liggéeyi, te bu demee damay ëppale, bu mu fi am. Yàlla bu la sa jëkkër nag nangul la, ragal la lool, ndax xale yi jéeg ji léegi mënee nañ nu ne. Bu timis jotee ba ñu sangu ba set, yónni seen loxo fu nekk ci seen bopp, daa di armalu. Doo ma laaj luy armal? Sàngoo lu weex, sol lu weex, tëdd fu weex.
Jàkkaarloog sa waaj bu guddi jotee boo nee ko sa rakk ji ci kër gi, damaa bëgg bu subaa nga génne ko kër gi. Waa Ami Collé du la ni waaw.
Bu ne waaw lu muy Waaw lay wax.
Danaan laan tëddal ba fajal rek. Waaw, danaan laan tëddal ba suba rek ma fajal la ko.
Maa la ko wax.
Loolu la lay wax. Moo tax jéeg ji ci boppam damaa bëgg ñuy sëy ak lañ set te bañ a sëyee. Damaa bëgg ñuy sëy ak puso te bañ a sëy ak lañ set. Ndax jeegu lañ set yàlla nañ ci yàlla musal. Ndax xotti rek la baaxoo.
Ak ciseau bi.
Te yàlla na ma yàlla musal ci xotti. Jeeg yaa ngi fi. Bu weeru koor jotee, tubaarkalla macha allah, ñuy defal seeni goro yu baax. Peñe yaa ngi fi. E dama ne xartum sax mètre 600.
Ndeysaan.
Neex naa neexalee goro. Boo ko jëndee paqueté ko ñëw jox ko sa goro ni ko yaay maa la ko jox. Bëgg rek nga ñaanal ma ak sama borom kër. Sa yaay da sa goro da lay ñaanal. Ay carax 1000 francs yomb na nga ñëw neexalee ko sa njëkke.
Dëgg la.
Sa jarbaatu jëkkër léeg-léeg nga yor sa 200 woo ko ba mu ñëw bokkal ko ko. Ni ko chéri demal jënd fii nangam li Ami Collé wax rek, bu la bëggul sax bu yàggee dina la bëgg. Waaye ni ci kër di toj kër ga. Boo xuloweeg sa wujju peccor go tey, bu subaa nga xuloog sa rakku jëkkër, bu ginnaaw subaa nga ni nañ ko génn kër gi wala nañ ko nangam wala nañ ko nangam, nekk jeeg al dande kër ga, sol sa culotte, nekk bandi, nekk wëyu, nekk gangster, dara safu la. Yàlla na ma yàlla musal ci boobu jeeg.
Amiin amiin amiin.
Yàlla na ma ci yàlla musal. Moo tax ma bëgg jeeg ji toog xoolaat seen toogaay, defaruwaat.
Def seen goro yi
fi mu def seeni goro kon seeni yaay.
Goro yaay la.
Def seeni goro kon seeni ku ci mel ni Dëgg la, def seen noonu.
Dañuy def seen goro yi seen noonu.
Ku ci mel ni Fatou Gallo Ndiaye mii nga xamante ni tubaarkàlla macha allah, moom daa jël goroom teg ko ci bakkanam bi.
Am na ñoo xam ne kenn du laal seen goro.
Daa jël goroom bëgg ko lool.
Ndeysaan.
Am fu mu ko teg, teg ko place.
Dëgg la.
Ma koy nuyuwaale sama waa jooju nga xamante ni kenn la ci man. Damaa bëgg xale yi ñu defaraat sëy yi. Goro mooy yaay. Sëyit neexul, buñ la muuree ni la da ngay sëy, dañ naan la muñal. Bu neexoon kenn du la wax muñal. Kon nag boo demee ci kër ga di sëy, soo demee na nga yaatal, fonk sa goro, bëgg say rakku jëkkër. Léegi fóotal goro dafa xewwi, paaseel goro dafa xewwi, paaseel sa njëkke wala nga fóotal ko sax dafa xewwi. Te pourtant loolu ci sëy bi la bokk. Gis nga xale bu góor bi, xam nga lan la seq ak yow? Bu guddi jotee mu tëdd ak yow.
Mais ñoom dañ naan du ma du ma defal dara.
Waaye Waaw, xale bu góor bi bu guddi jotee day tëdd ak yow, waaye xale bu góor bi day xëy liggéey. Baax baax yi ci kër gi, sa goroog sa njëkkee la koy waxal, sa xol di neex.
Ami Collé, ndax soo fa amee xew.
Dëgg la.
Njëkkee courage seen bras ak goro yi. Su jàmbur gërëmee tamit amul sens.
Amul sens. Nee nañ bu njëkkee gërëmul, goro gërëmul, ku gërëm fimiste ga. Xale bu góor bi nee naa la ci kaw lal bi la la soxlaa.
Léegi da ngay gis ko am xew. Dafay dem jëli benn bàjjen wala benn Ami Collé ànd ak moom ñëw ñu koy tagg, ay mbokku jëkkëram ak ñëpp téye seen loxo.
Loolu safewul.
Non non.
Loolu safewul.
Loolu moom yëfu dof la. Xam nga yëfu dof xam nga yëfu dof.
Loolu safewul, dëgg la.
Non, bari na de.
Xam nga yëfu dof mënta weesu tey jii ñàkk a def lu baax mi ngi feeñ ci xew.
Dëgg la.
Tey dama ne xale bi sëy ci biir kër, bu suñu borom bi dogalee mu wasin am doom, warul sax ànd ak kenn ku dul ay njëkkeem.
Wallaay.
Dëgg la.
Booy xotti ji, war nga woo say njëkke ni leen kaa leen damay xotti ji. Cër la rek, du dara.
Dëgg la.
Ndax amaana yow mi koy def sax, say njëkke mën nga leen a gën a xam la nga bëgg.
Dëgg la.
Waaye ñu ànd ak yow dafa rafet, dafa neex. Mais da ngay sentir que tey xale yi dañuy préférer sax bu xotti jotee ñu dem xottil seen bopp. Dañuy préférer bu dem salon jotee sax ñu ànd ak seeni copine.
Ñoo koy wéete woo de.
Njëkkee xorom la ci sëy.
Ak jarbaatu jëkkër.
Jarbaatu jëkkër xorom la ci sëy.
Dëgg la.
Ki ne ci biir kër gi di sa goro xorom la ci sa sëy. Tey dara gënta neex nga sañse ba rafet, sa goro génn lalal la, même bu dee kolam la yëkkati lalal la sax sag la.
Wallaay.
Rawatina nag nga def lu baax tey ji ba boo nee salaamaaleykum xew ba jot ñëpp jóg. Dafa neex. C'est honte tey nga am xew, say njëkk ñëpp toog croiser les bras, kenn ku nekk def lii.
Loolu dañ la kaa def 1-0 lañ la ko def.
1-0 lañ la ko def.
Mais nag ñoom dañuy génn après naan man maa def 1-0, man maa fa gañe wala man maa fa dugg.
Waxu dof.
Gañewuñu fenn. Gañewuñu fenn.
Non, waxu dof.
Gañewuñu fenn. Xoolal, jaboot jàmmay mbokkam.
Dëgg la.
Nee nañ jaboot jàmmay mbokkam. Boo sëy sii ci kër gi fekk fa sa goro, noo dajalee njabootam lay xaar ci yow, waaye xaaru ci yow ñooy tàqalee njabootam.
Dañuy tàkkale.
Waaye am na ñoo xamante ni bu ñu ñëwee tey jii ci kër, ñi ngi ñëw rek bëgg a tàqale wala bëgg sa goro duut la baaraam ba nga ne naa jël sama appartement ànd ak sama jëkkër dem sama yoon.
Dëgg la.
Boo ko defee tegoo ko fenn.
Ñooy créer seen i noonu comme ni ma wax rek.
Waaw, créer seeni noonu. Léegi loolu la ñuy def, xale yi dañuy créer seeni noonu.
Dëgg la.
Sa njëkke mën ngaa ñëw di ko xool, sama njëkke lii de nangam.
Soo génnee wax
Waaye yow sa njëkke boo ñëwee joxatoo ko bubb, joxatoo ko dàll, boo ñëwee neexalatoo ko, waa bàyyi ko, waaye bu ko jaxaseeg càmmiñam.
Mais duñ fa yem, après dañuy génn ci mbedd mi.
Dëgg la.
Dañuy toog seen kër di waxaat, di xas seen jëkkër bi te li grande war a maam ndox xamoo kan mooy nettali ji.
Am na jeeg joo xam ne Dama ne la am na jeeg joo xamante ni
Gravité bi ci am sax mooy xale yi. Seen problème mooy man damay ne amuñu conseil.
Dëgg la.
Parce que en général booy dugg ci biir néegu sëy di sëy, war nga jël ki nga xamante ni tout le temps mi ngi lay xiirtal ci lu baax, nga def ko conseil.
Dëgg la.
Mais su fekkee sa xarit bi ngay àndal mi ngi lay pousser à ce que say goro nga ci wax lu bon, mi ngi lay pousser à ce que say njëkke nga ci wax lu bon, mi ngi lay pousser à ce que bul am jàmm ci sa biir kër, kooku sa noon la.
Dëgg la. Dëgg la.
Ki lay pousser ci lu bon sa noon la, du sa soppee. Ndax nit dina ne ci néegu sëy léeg-léeg am jafe-jafe, ndax ku nekk bëgg nga léeg-léeg di waxtaan ak nit. Sa goro am na benn comportement boo xamante ne boo ko amee ci moom, kii sa xarit te ne sa xarit la, wala ki ngay diisool, wala moo xam sa waayjur bu jigéen la, moo xam ku mu mënti doon, war na la mën a ne la kaay toog, nga toog, mu ne la ah, sa jëfinin di rafetul. Ndax àdduna kenn matul.
Dëgg la. Déedéet.
Kenn matul, te changement mën na am à tout moment. Li ñuy waxtaan nii rek, am na ci ñoo xamante mën nañ ci gis seen bopp, bu subaa ñu changé def beneen bu bokkut ak bi ñu daan def.
Wallaay dëgg la.
Parce que àdduna nit matul. Nit léeg-léeg dina ñàkk a xam, mais nit bu ñàkkee xam, ki ko jege te di ko xamal, na koy teg ci yoon bu baax, na koy teg ci axe bu baax.
Dëgg la.
Mais tey naafeq ak fumiste mënta weesu nga ne nit ki sa sëy bi dafa naqari. Mais sëy bu naqari, xanaa xam dañ naan sëy neexul, mais sëy war na mën a neex.
Lool.
Parce que bu jàmm ji baree day neex.
Dëgg la.
Bu jàmm ji baree, parce que jeeg bi ci biir kër gi war na fexe bay créer ay ataaya ci biir kër gi.
Mu nangoo.
Gis nga, c'est très important.
Wallaay dëgg la.
Liñ daan def bu njëkk.
Dëgg la.
Ñu pare añ jot, ñu añ. Bu añ ba paree, jeeg bi ci biir kër gi, njëkk yi ci biir kër gi, bu ñu croiser les bras, nañu jàppalante.
Dëgg la.
Da addu lépp jàppalante, tax day tey doo jël doomu jàmbur na sëf ko liggéeyu kër ga yëpp. Mënul nekk. Dëgg la, xale yi fóotalatuñu goro, fóotalatuñu njëkke, waaye ku fóotalul sa bopp doo fóotal njëkke, doo fóotal goro.
Loolu Wallaay dëgg la.
te fóot mi tey kenn defatu ko fi. Xale boo ci ne fóot, mu ne luy fóot.
Dëgg la.
Seeni jëkkër nag bu demee ba moom wutal jabaram ku koy fóotal, moom bu fóot jotee buy génn ay yéreem na def gestam bu rafet. Sa goro fekk ko ci biir néegam, tante amuloo tilimle, mun la ankay, nga jël def ci fóot mi.
Dëgg la.
Say njëkkee amuloo tilimle, mun la ankay, nga jël def ci fóot bi. Nga jël fóot ba lépp boole jox sa jëkkër, soit ma fay, soit yow nga fay. Parce que geste bi moo rafet. Tey boo demee ba fóotal goro, fóotal njëkke, xeewiwul ci le fait que yow nga di ko def ak sa loxo.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam dañuy dem yóbbu fóot, boo yóbbu fóot boole ci seen yére yóbbaale.
Wàññiwul dara.
Kër ga war na mën a neex ci bu añ jotee ñëpp toog. Bu ñu toogee añ ba suur, xëy na temps boobu amatul à 100 %, mais benn temps bu ndaw bi am ci kër gi, rassemblement kër gi am. Yow jeeg bi ci biir kër gi, génnal teg sa baraada, teg sa suukar, teg sa lépp, génn leen ñu ataaya.
Dëgg la, wàññiwul dara.
Ñu toog, moo xam ci salle bi lay doon, moo xam ci ëtt bi lay doon, moo xam fu mu mënti doon. Parce que créer ambiance ci kër day tax kër day naat.
Dëgg la.
Mais bu fekkente ni kër ga naatul, ku añ raxasu nga seppi sa loxo jubal nga sa néeg, kii raxasu seppi loxo jubal ci néegam, tëj sa buntu, naan ay damay sieste, damay def nangam sangam siestal.
Tëj sa buntu.
Mais am na benn heure boo xamante ni kër gi ñëpp dinañ fa daje. Créer leen ambiance ci biir kër yi.
Wallaay dëgg la.
C'est très important.
Ami Collé, léeg-léeg nga dugg ci kër fekk ab jeeg teg ci nam ne goroom teg ci nam ne.
Maar day taali.
Séparé njël la.
Am na de.
Day am.
Am na.
Léeg-léeg nga gis jeeg bu def loolu. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu mooy jeeg bu ñëw pour tas kër. Bu sa boroom kër wàccee, nga togg sa ndawal muy xeeñ sa goro te doo ko ci may. Wala ngay defar sa jus, sa goro di ko gis te doo ko ci may.
Maar day taali.
Am na.
Am na de.
Daa di koy jël dugal ko sa biirub néeg, tëj sa néeg, yàq sa boroom kër ak say doom. Kese def sayu toi et moi.
Bon.
Am na.
Am na kay.
Am na jeeg joo xamante ni nii wallaahi poson lañ ci kër. Baaxuñ ci kër, baaxuñu fenn fenn fenn.
Mujjee génne tamit nañ xool.
Ami Collé, am na jeeg joo xamante ni naam yaa ngi ci kër gi di sëy.
Ndeysaan.
Waaye nag dangaa yor sa liggéey di liggéey. Loolu ku ne mën nañ ko xam ndax àdduna kon ni nga ko waxee lépp jàppalante la. Waaye boo demee sa bureau di liggéey, bu weer bi deewee booy wàcc war nga kat ni xaaral sama goro ba ci kër ga, xëy na la ma waroon yëpp defuma ko ci moom, xaaral ma dugg ci boutique bi laala ko fa borode, laala ko fa kolo asli, wala nga laalal ko ay marakis yu baax.
Dëgg la de.
Soo ñëwee ni ko yaay, weer wi kat dafa dee waaye sama salaire bi dama la ciy jox.
Billaay.
Mag yomb naa muñal.
Ak ay dëgg.
Mag yomb naa defal taraanga. Bu dee meer bu doylu bu baax la, xol bi day sedd guyu, sa xolub jëkkër sedd, sa sëy daal di neex.
Mais ne gis nga dara.
Wàññiwul dara.
Doguma la de, mais est-ce que xam nga ne loo deful ci sa ndey ji la jur doo ko def ci sa goro?
Maa la ko wax, Ami Collé.
Est-ce que xam nga ne ñu ci bari amuñu habitude def seen waayjur?
Dëgg la.
Léegi ñàkk am habitude def sa waayjur boobu day dem ba day dem ba day teqaale nga def ko ci waajur bu nga xamante ne moom nga fekk si.
moom ngay tàmm. Léegi nag loolu lépp éducation la. Loolu lépp rek éducation la. Loolu lépp ca yar ba la rek. Ca yar ba la. Ndax gone gu jigéen, donte da ngay jàng, donte da ngay xëy di liggéey, nekk ak sa ndey, nekk xale, waaye Yàlla teel na laa defar nga mëne gan.
Des fois nga laaj sa jëkkër sax ci secret, dem comme li nga wax, dem jox sa goro.
Dama ne la dama dugg ci yar bi.
Ndaxte tey ji su fekkente ni yaa ngi ak sa waajur, waroo jàng école rek ñëw mu bàyyi la bayangal la sama doom ji day jàng. War nga am temps boo xamante ni war nga ko raxas bool, war nga am temps boo xam ne war nga koo dugg waañ. Am na ñoo xamante ni balaa seeni doom di génn seen kër di jàngi, dañ leen di yee 6 heures du matin, dinañ raxas, fobeere, bale, doog a wékkoo seen saak dem jàngi. Loolu mooy éducation. Am na xale ya nga xamante ni nii bu école tëjee, seen yaay ñu ngi leen di dugal ca waañ wa, ñu leen dem leen ngeen jàng ji togg, demal nga jàng ji fóot. Am na jeeg joo xamante ne li Ami Collé wax, fóotaluñu seen bopp bay fóotal kenn. Xam nga nu ñuy def? Yàkkamti nañoo bàyyi ba xew am wala dara xew, ñu génne seen ñaari yére, xoj-xojal ko ci ndox, daal di ko yóbbante ci ligne bi, mu wow, ñu sol ko dem. Xam nga ni ñooñ talu ñoo fóotal seeni goro. Am na jeeg joo xamante ni nii xayadi nañoo xayadee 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 ba ñoom faalewuñ seen bopp sax bay lijjanti seeni goro.
Billaahi.
Waaye ñi nga xamante ni nii ñu ngi ca bureau yi di liggéey, ngal la waay, bu sa fóot ñëwee, jëlal sa yére goro def ca, fóotal ko ba mu set. Bu weer deewee, booy fay sam fóot, fayaaleel sa goro, wàññiwu la dara.
Wàññiwu la dara.
Ndaxte moo la jëral ki nga xamante ni nii mooy sa borom kër. Waaw.
Gis nga li nga wax ni yaa booy daba dafa am sax, parce que je peux donner un exemple ci benn koo xamante ni ndeysaan, madame Guèye, ki moom école Le Kangourou, yaayu Penda Guèye moomu di yaayu Alida sama doom. Bu vacances jotee, macha Allah, suñu borom da koo jabootee njaboot bu jigéen.
Jigéen, macha Allah.
Am na possibilité de pour jànq ne ci këram, waaye danaan vacances du ma jëlee benn xale jànq.
De waaw.
Xale yi ci kër gi ñëpp nañ ñëw.
Mooy éducation bi.
Liggéeyu kër gi ñoom ñoo koy gérer ba vacances bi jeex. Te pourtant, macha Allah, je touche du bois, suñu borom may na ko teraanga boo xam boo ko neexoon wut 10 jànq ci biir këram ne ay doomam toog leen croiser les bras.
Wallaay.
Te teewul jàng bu jotee dañuy jàng par la force. Ay écoles yu baax la jël di ci dugal doom, di fay lu cher par weer.
Kuy éduqué nga ma wax de, kuy yar, kuy yar nga ma wax.
Kuy yar laa lay wax nii de.
Waaw.
Parce que nee na àdduna dara woyul te dara saxul.
Déedéet.
Àdduna tey ni mu mën a neexee, suba noonu la mën a naqaree. Ça veut dire que am na benn éducation boo xam ne boo ko deful ci sa doom à bas âge, su màggee fu mu dem day sonn. Ma léeg-léeg damay jékki-jékki ni jànq dafay foog ni peut-être yow mënoo. Man may nuyu Sali ndeysaan, sama jànk waaye sama doom de passage. Léeg damay jékki-jékki rek fippu, jug defal sama bopp pour wan ko ni ko li nga may defal mën naa ko man.
Mën naa ko, dëgg.
Maa la ko dàq fuuf, la ma ci mën a def mënoo ko cee def. Jug ne bërit jug. Man sama doom dama naan ko yéen am ngeen sens, parce que yéen moment bi ngeen tombé dafa tombé ak jamono neex. Ñun bi ñu nekk élève di jàng, man su ma xëyaan bala maa dem fenn damay bàcc samay laytaayu rakk ba pare soog a jàngi. Su ma ñibbisee 14 heures, bala maa gontu école damay dem sama yaay nduggal ko marché ba pare ñëw rosil ko ba dara desul lu dul baaral, mu war a sóor war a jot, ma gontu juwaat bàyyi sama yaay sóor. Su ma ñëwaatee ci guddi gi soog a mën a jàng samay leçon.
Dëgg la.
Sama papa Jules, ma koy nuyu de passage, sama moom moo nekkoon sama beau-père, macha Allah. Papa Souleymane Diallo, dëkk Ndar, doon sama papa, moo dafa contribuer lu bari ci sama life man. Tey dama ne bu biyee maaka taxawoon, sama papa bi ma jur bala ma ko jox moom laa ko njëkk a jox, parce que moo ma yar, moo ma xamal lu bare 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 bare. Bu guddi jotaan bala maa seetaan télé, daf ma naan tant que récité woo leçon doo seetaan télé.
Macha Allah, loolu mooy yar.
Parce que loolu moo nekkoon éducation bu njëkk. Léegi nag doom jooju nga xam da nga ko tàggat ci loolu, kooku fu mu mën a dem ci àdduna, fu mu mën a dem ci àdduna, dafay mën a nekk ak ñam war a nekkal. Parce que yërmande bi ngay am sa waajur bu jigéen, moom nga war a transmettre sa goro bi nga xamante ni tey moom la Yàlla boole mu doon sa waajur.
Dëgg la.
Waaye bu dee yow kat da nga jàpp ni man, ah, sama goro kat du sama yaay, goro yaay la.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Goro ak nu mu mënti doon yaay la.
Dëgg la.
Parce que tey goro li ngay pa temps bi ngay passé ak moom dootoo ko passé ak sa waajur bi nga xam moom moo la sukk jur. Ndax dañ ne doom bu jigéen, kenn doom bu jigéen da nga koy jur mais moom moo ko.
Wallaay dëgg la.
Parce que tôt ou tard day dem rejoindre beneen famille. Te ku ne loolu nga ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Doom bu jigéen boo ko juree tey da nga ñaan suñu borom subhanahu wa taala we dara tëwul, Yàlla may ko borom kër bu baax.
Dëgg la.
Famille bi muy dem di rejoindre yan na nekk mu nekk famille boo xam famille bu baax lay doon. Même bu nekkee famille bu bon la sax, Yàlla rek moo xam, ndax dañ ne sëy du choix, sëy sens la.
Dëgg la.
Bu la Yàlla tombeleeg ci famille boo xamante ne nii xëy na doy nañu waar, mais yow en tant que xale bi ñëw ci biir kër gi sëy si, sa wareef mooy rek defal li nga war a def.
Defal li nga war.
Defal rek li nga war a def.
Li la war nga war a def, waaye nekk ci kër di sëy, faale woo goro, faale woo njëkke, faale woo jarbaatu jëkkër, faale woo ki nga xamante ni mooy sa rakku jëkkër. Sa goro bu ndaw sax amaana ma ngi ci biir kër ga, faale woo ko. Di sëyee je m'en fous, di sëyee ni sama jëkkër damaa nopp, di dëngëñ dëngëñi, waaye sa bis dina ñëw.
Ak ay dëgg.
Déggoo ñu naan jéeg buy sa yore futu gaynde bàyyi ko mu toog, yàgg fa ni daaw sax fa ni ceeboo kenn du la gërëm. Bu bisam ñëwee bu mu mere kenn, jëfama ko wallu. Am na, waaw, ndaxte jéeg bi nga xamante ni nii yow yaa ngi ci kër gi di sëy, am fa xew, sa njëkke loog Ndar, say goro, sa goro loog Luga, Say rakki jëkkër daa di sol seen yére ba mu jekk, daal ni tey du ma yend ci tudd bi, yaa def la tax. Nee nañ jéeg buy sëy nga dégg wiiw, yaa def la tax, waaye jéeg buy sëy dégg non, yaa def la tax.
Loolu neex na, dama koy sant. Nga dégg wi yaa Jeeg buy sëy
def la tax, waa. nga dégg non, yaa def la tax.
dégg noo
Loolu sàcc naa ko. Macha Allah, nice na trop. Suñu waxtu nag dañoo def. Dama leen di bàyyi ngeen naan tàggatoo. Nee naa ñu suñu émission bi Moussa doy, parce que li ñuy wax dafa neex àdduna bi daal, grande sœur.
Dafa neex, dafa neex.
Ba waxta jeex. Waaw, maa ngi tàggu Sénégal, di tàgg àdduna, tàggatoo bu dul jeex nag. Ñi leen di joxaat di daje fii rek ci émission Jaljali. Waaye tey nag duma fi toog ba jóg te tudduma sama rakk ji soppitaal, mbokkum ndeyum aji jaañ, yaayu bébé Nabu Mbaay, sama rakk jooju nga xamante ni dama bëgg lool, teg ma place, ah, surtout Mariam Diagne boobu nga xamante ni Diagne le bu fukk penc yeeg ñaar yëpp sa maama ko moom, tubarkalla macha Allah. Sama rakk jooju bari personnalité, am valeur lool. Sopital, maa ngi lay nuyu sama rakk ji. Yow àdduna la bëgg, Sénégal la bëgg. Boo laalee greffage ñu ne noonu la, nga teg xef ñu ne noonu la, tubarkalla macha Allah. Sama rakk ji, yal na la Yàlla lafal cat, mbokkum ndeyum aji Jaañ, tubarkalla macha Allah. Maa ngi lay bëggee di la kontaane bu baax. Waaye du nuyuwaat nag waa mbaaw ga ma jógee, du nuyu mère Faati Mbay, sama yaay jooju nga xamante ni nii fa ma nekk moo ma fa téye, bëgg ma lool ba amul ci man sago. Waaye nag di sant ki nga xamante ne nii mooy Fota Jong maa jong buur séeréer si la ko dag Baye Ma Njaay, sama waa jooju. Waaye kenn du kotiloo sama xarit bi, moom mi nga xamante ne maa ngi moom petit ba grand te dara ñaawul. Du nuyu Sénégal, du nuyu àdduna, du nuyu sama goro bi toog, yaay Mouhamed, nga xam ne damaa nopp doomam lool te dama koo aimé. Ah, bis moo koy teral dama naan sama yaay na ko dolli, ndax damaa nopp doomam te dama koo aimé. Ah, du nuyu waa Jaljali yëpp.
Macha Allah. Waa, xanaa di tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggoo rek, comme ni ko sama yaay booy Daba waxee, sama goro. Ah, tey nag may nuyu Yaama, Yaama borom Gambi, ah, di doomu ndeyu Samba. Vraiment Yaama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu aji si bàyyi denc sama xarit boobu, ah, yaayu ki nga xam moom mooy Fat Bintu ak Abbas, doon sama xarit nag, donc doon nit koo xamante ne nii, macha Allah, daf may apprécier ci lu bari, comme ni ma waxee ci Mansour Mbaye bi passé rek.
Ndeysaan.
Noonu laa koy waxee ci moom. Bu ma war a def émission, daf ma naan bul def erreur de, bul def tojaange de, bul def nangam sangam de. Macha Allah, ki la bëgg rek moom mooy am sañ-sañ boobu ci yow.
Dëgg la.
Su ma defoon léegi nii dara, daf may woo ni ma: "Collé, yaa ngi bàyyi xel say nit, yaa ngi bàyyi xel say nangam. Collé, bàyyi xel ci lii, Collé, bàyyi xel ci laa." Macha Allah, ñi ma Yàlla boole mënu ma leen a fay.
Ndeysaan.
Lay baabu a Numbe Ndiaye, sama xarit boobu moom tamit dëkk fële ca Thiès, Madou Touré Touré may saak ndaak.
Macha Allah.
Bàyyi ma kenn, nuyu naa sama xarit yëpp yëpp yëpp, ku ma fàtte tamit ñu baal ma rek.
Dëgg la, dëgg la.
Demee noonu, léeg-léeg da ngay toog rek sa xel ci ñi mu dem rek ñooñu ngay tudd, waaye ñëpp la sama xel dem ci ñoom. May remercier tout le monde, nuyu nag couture Kër Sëñ Fallou, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, ah, di ko corate, di ko daggate, di def yu baax, yu pop, yu am jom, yu am jom, yu neex.
Yu neex la def.
Merci, à la prochaine.
Tey moom sama émission dama koy may Marème Drago, borom États-Unis. Parfois bi may xeeñ mu neex boobu ba léegi, moom moo ma ko jox. Ñàkk ki ñaan baax lool.
Neex na.
Ah, mbokkum ndeyum Fa Drago, nee naa ko képp ku la yeb rek dalaa fekk nga nelaw, waaye soo yeewoo, macha Allah, gaynde nga, mu am classe lool.
Macha Allah.
Yaayam liggéey kër baayam, nee naa ko képp ku mu bokk rek yéeg nga vol dem.
Macha Allah.
Ñoom dañoo baax, bëgg suñu waa kër.
Macha Allah.
Ba ki démb dañoo am xew, ñëw baatare suñu waa kër ay vaccin, ay itaagit ak lu ne ba ñu kontaan, barki Alxuraan.
Macha Allah,
Ay poudre cher la ñuy may. Marème Drago, guddal fan ci barke Seydina Muhammad, Yàlla aar la, musal la ci cat.
Macha Allah.
Nee naa la defal lu la neex, yow kenn du la téye, dañuy jéem jéem waaye duñu mën ci yow dara, ndax sa yaay su liggéey sa kër baay rek taxawal di mattu. Dama ñu 5 secondes lii may gis.
Waa, lii dañ koy 5 secondes rek, bàjjen.
Man la ak sama jëkkër.
Lii ku ko xool xam ni Xam ni couple la, couple la nekk ci biir.
Couple la.
Man ak sama jëkkër.
Yow la ak sa jëkkër, bàjjen. Balaa décembre bi jeex, yàlla na la ci Yàlla may jëkkëru mbër bu dul bëre ca arène ba.
Amiin.
Amin, amin, ñëw leen, kaay takk ma.
Yàlla ko Yàlla def.
Kaay takk ma.
Amiin.
Waaye lii su ma neexee def ko nii.
Ah, yow zumal ma ni Abdou.
Abdou, zoom ko.
Abdou, zumal.
Lii ku nekk xam na ni monsieur ak madame a ngi ci biir. Man la, man ak Mouhamed.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Maa la ko wax.
Daal di jàpp sama robe nii bu rouge.
Eh, tourné lii wan leen ko.
Def ko sima bu noir.
Waaye lii Su ma neexee daat ni mën naa ni bougie la.
Oh.
Jéeg da koy teg ci kaw lalam.
Waaw.
Sakkanal sa courant.
Mi ngi def kër.
Sakkanal sa courant.
Très joli.
Teg ko ci sa kaw lal. Kon ni ma ko waxee woon sànq rek, boo almaree tubaarkàlla, daa di woddoo sër bu weex.
Macha Allah.
Daa di sàngoo darab bu weex, daa di tëdd ci, daa di sàngoo darab bu weex, tëdd ci darab bu weex.
Lal darab bu weex.
Kii ngay taal.
Boo ko taalee daal di jargandal.
Moom dafa jonge.
Jàkkaarloog sa borom kër.
Macha Allah, jeeg day jonge, mais bëgguma jeeg bu ñëw nag reeyaa caaral.
Déedéet.
Ah.
Boo lii ngay taal, boo taalee lii daal di jargandal, daal di jàkkaarloog monsieur.
duma lool de. Lii dafa neex.
Daal ni ko chou ba mu xool la, nga daan ne ko maa ngi yow a ngi ne. Te du tee nag vis bi da leen a accompagner ba bët set, tubaarkàlla, bu monsieur di liggéey rek nga doog koo fay.
Mais lii garaaw na.
Foofu daal Tey lii laa leen indi.
Macha Allah, neex na trop. Lii lay demee saa su nekk Sénégal 7. Nee naa la Daba moom chaque jour mu indi lu bees, car macha Allah. Waaye Vito Gaye borom Sénégal 7, yaa ne nii ak sa jabar. À la prochaine fois.
Et bijou la, bijou la, bijou la, bijou.
Non, mais Vito la, Vito ak jëkkëram.
Bijou la ak ki mi ko koy waaj a takk.
Jabaram, merci beaucoup.
Merci.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone.